Yéen a ko doon laaj, yegsi na. Soxna Yaay Fall la grande voyante, xale bi nga xam ne bi mu ñëwee dañu abal leen ma lang seet bi, ndax kàppoo seetkat yaa ngi door a ñëw. Ay loolu ci wàllu seet, waaye ci fàllu faj ak ñaan. Ay yemul foofu de, ndax soxna Yaay Fall dafa ñëw ak yéen ci seen bouteille naturelle vite fait bi nga xamante ne wàllum góor rek a ko tax a jóg, rawatina ñi am impuissance sexuelle ak faiblesse sexuelle. Day faj estomac, day faj hémorroïde, day faj lépp loo xamante ne rek jàngoro la bu nekk ci doomu aadama. Muy indil leen ko ngir tàqal leen ak seen ay jafe-jafe. Yomb na, xéewale na, waaye accessible na ci fépp fu waay mën a nekk. Mën ngeen koo woo ci 77 736 18 94 wala 76 601 62 86. Vite fait, gën a gaaw, gën a wóor. Mbokku internet yi ñuy topp ci Medina TV ci Sénégal waaye ci àdduna wërngal këpp, ñu ngi leen di nuyu, ziar leen, ñaanal leen jàmm bu baax a baax, di ko sàkku ci yéen, di am mbégte ak contentement jàkkaarloowaat ak yéen comme niñ koy defee saa su nekk. Ñu leen di jaajëfal bu baax a baax, di nuyu ñi nga xamante ne ñoom ñooy kilifa diine yi, nuyu kilifa aada yi, nuyu ñi nga xam ne ñoo nekk ci hôpitaux yi, ñaanal leen Yàlla suñu borom génnee leen fa bañ dellu seen ay yitte, nuyu ñu nekk ci kaso bi ñoom itam ñaanal leen Yàlla suñu borom génnee leen fa ñu dellu seen ay activité te buñ fa delluwaat benn yoon. Di ñaanal Sénégal jàmm biir réew ak biti réew. Ñu ngi leen di ziar bu baax a baax, di amaat mbégte ak contentement comme niñ koy defee saa su nekk, jàkkaarloo ak kenn koo xamante ne ndaanaan la ci li nga xamante ne moom mooy wàllu làmb. Ñu nar a waxtaanee nag li nga xamante ne moom mooy actualité yi nga xamante ne moom moo fës ci gën a làmb, ci biir làmb kon plutôt, rawatina nag bi nga xamante ne moom moo xew biir Pikine, muy doomu Pikine góorgóorlu ba buñ ne am ñu ne bu Pikine, comme li ñuy wax naan dëkk ci dëkk bi defar dëkk bee ko gën. Macha Allah, góorgóorlu na ba gox bi mu dëkk ñi ngi koy bàyyi xel bu baax a baax. Buñ ne am bu Boy Niang, am borom Pikine, am borom Thioker TV, wala ñu ne borom le 29 décembre, macha Allah, anniversaire bu rëy bi nga xamante ne moom la réew mi yëpp di waaj. Dañ koy nuyu, bàyyi ko mu nuyoo ak mbokk internet yi, su ko defee ñu doog a wéyal waxtaan bi. Am ñu ngi lay nuyu di la ziar, amaan mbégte ñëw jàkkaarloo ak yow tey.
Waaw Jaara, maa ngi am kontaan bu baax nga ñëwaat joxoon mi micro may wax. Comme que yow sama nit nga, sama jigéen nga, nekk sama waay, nekk sama rakk, nekk nit ku baax, nekk nit ku ñàkk ñaan. Moo tax yow boo ma wooyee damay sawar pour defal yow émission quoi, ndax nit ku baax nga vraiment, nekk jàmbaar si waar bi. Dëgg la ba nga ñëwee yàggul, mais tey Medina TV ku ko xam rek tey donc si ay jéego ba ñu xam ko. Kon li wax rek, aduna moom maa ngi liggéey moom jot na wax, nekkal sa ruq di liggéey rek, booy liggéey gars yi di xam ne yaa ngi liggéey. Ndax kon li wax rek, gars yi suivre ñooy kii quoi, ñooy xam ñuy liggéey ak ñu liggéeyul. Moo tax affaire yi nekk sa ruq rek di bay sa waar. Du nuyu tamit sa caméraman bu baax a baax, ma sàmm nekk bu baax sama xarit, ma sono ko lool nag, booy jàmm gën nga xam ni ñoom ñooy macha Allah daal, moom bu ma nee booy jàmm gën rek ñoo xam nañ daal. Dina bëggee bu baax, di nuyu Thier sama doomu ndey, di nuyu képp koo xam ne yaa ngi suivre si Medina TV, di wax ni del bës j'aime, di abonné, mooy yokk dooley kër gi. Di leen nuyu bu baax a baax, di nuyu sama benn papa, sama xarit Saliou Ndir borom Pàqu Lambaay, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko jox wàcc waayam. Di nuyu sama benn grand boo xamante ne maa ngi koy bëggee bu baax, mu nekk di Amadou, nekk Italie, dëkk Mourtani, maa ngi koy nuyu bu baax a baax, di ko ñaanal gudd fan ak wér gu yaram.
Ayca, am nuyoo bi am na solo, ñu ngi lay fay bu baax a baax yow itam di la ñaanal, di wéy nag ci li nga xamante ne moom mooy waxtaan bi. Comme niñ ko waxee au début, dañuy waxtaanee li nga xamante ne moom mooy actualité làmb, mais bu ñu nee actualité làmb nag mënuñu génnee ci li nga xamante ne moom moo xew biir Pikine, muy loo xamante ne wax dëgg fa Yàlla kenn rafetutu ko. Keroog gis nañ face to face bi nga xamante ne moom moo mujjee am ci diggante Pokola ak Talfa. Gis nañ keroog li fa xew, kàddu yi nga xamante ne Pathé Baldé yëkkati na ko ba mën nañ ne tey indi na coow bu bëri.
Waaw, di wax ni seeraan nañ sa face to face bi, seeraan nañ lépp, gis nañ lépp. Di wax ni foofu njumte la, te kon ma nag àdduna ku lu jum amul. Ko di wax rek Pathé rek, ki nga xam ne mooy Pape Sarr ñoo far. Pape Sarr booy xool duwaayam la moom ak Pathé, nekk nit ku baax tamit, nekk nit ku ñàkki ñaan. Pathé tamit nekk nit ku baax, nekk nit ku ñàkki ñaan. Mais ko di wax rek Pathé dafa juum, dafa juum quoi. Mais ko di wax rek, mais tamit journaliste yi buñ focus si loolu tamit, benn instant fu ñu gis coow ñu bëgg a dem di xam coow yi amul sens, loolu liggéey. Waaw, nit boo gisee coow da ngay ñëw temporiser. Mais tey bëgguma tey nit nga xam ne tey Pathé juum na, ñenn ñi di ko dékk micro bëgg di ko gën a xambaat pour muy wax diggante ak Pape Sarr. Te moom Pape Sarr ñoo bokk Pikine, ñoom ñaar dañuy jariñante. Man Pathé sama grand la quoi, yaa ngi dégg. Xëy na nag woo naa ko jot tey suba rek, tey suba rek woo naa ko, xëy na jotuma ko. Man maa nekk nit ko xam ne man nit boo juumee dama lay fekk ba sa kër wax ak yow, ndax man Yàlla dimbali na ma Pikine ama chance fenn interview fenn. Gis nga ba mu juumee génnoon si télé bi saaga woon, benn interview mu defoon mu saaga woon ba ñu gars yi di ko tuddal Boy Niang mu saaga woon. Man dem naa ba néegu Pathé, man ak moom ñu toog ci micro laay waxee, musuma kaa wax fenn. Man ak moom ñu toog ñu waxtaan, mu ne ma jàmbaar nga, sama rax nga, mais damaa rus. Kooku nit ku baax la Pathé.
Mu ne ma am, mu ne ma jàmbaar nga, sama rax nga, damaa rus ba nga ñëwee ba jóge déplacé wu sa kër ñëw ba sama biir kër ay minuit nga toog di wax ak man. Non, jàmbaar nga, barke alxuraanu karim. Te man su ma neexoon ma taxaw di wax, man du ma amul sens quoi. Mais ko doy rek nañu defaraat taxawaay quoi, te xam ne juumte du woy. Dëgg la, neer bu tàng moom ku ne ku sa neer tàng mu nga réagir nu la neex, mais nañ temporiser waat, ñu defaraat kii, ñu bàyyi ñenn ñi ñu temporiser, ñuy calmer quoi, bàyyi Pathé mu ñuy jox micro di wax. Man boo dee xoolee def naa déclaration, def naa ko, woote naa ko yow Pathé ne journaliste bu fa ñëw bu ko jox micro bul waxati quoi. Wax dëgg Yàlla jarutu ko fi quoi, ndax tey buñ diggante yow diggante jumte bu mu def nii, gars yi bu see profité bu ko si kii, xam nga tey ñun ñëpp xamante nañ suñu biir. Kon ñenn ñi am na loo xam ne damay jàpp ni rafetul quoi, sama gis-gis man.
Tey yaa ngi koy wax léegi, Pathé njëkkoon na def lu ni mel, gisoon nañ ko mu defoon benn sortie am kàddu yu irrespectueux yu mu yëkkati woon teg ko si Boy Niang. Tey ñu gis ko pour la deuxième fois ci ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr. Pape Sarr mën nañ ne ko tey doyen la fi nga xamante ne biir mooy biir Pikine. Tey comme li olof di wax, juumte mënut a ñàkk, mais tamit ki def defaat tamit à la fin, est-ce que juumte lay doon? Est-ce que tamit Pathé nekkul di waxee sagoom?
Non, deful defaat si diggante moom Pape Sarr de. Diggante moom Pape Sarr, xëy na Pape Sarr da ko doon calmer pour wax ko signature bi. Xam nga làmb ku nekk offre bu ngay ñëwee làmb ko ak ku nekk da ngay làmbee, mais que lu mel diggante moom Pape Sarr foofu jumte dafa am. Pape Sarr sunu grand la, dëkk biir Pikine, di fi def lu baax, di fi wax lu baax, di ko jëfee lu baax. Man may ma 10 dërëm, may ma 100 francs, mais aduna dañ ne ku def lu baax wax ko ba Sénégal xam ko. Mu nekk biir Pikine di fi def lu baax, di wax, ñëpp di ko déglu. Tey ñun bu ñu nekkee ay booy jël micro di wax sax nit ñi ñu déglu sax, benn instant tamit dañ naan suñu neexee ña tànku Pape Sarr lañuy jaar rek benn instant. Mais tamit sunu grand la, sunu référence la. Benn instant tamit ñun tamit du ñu ànd tamit, benn instant tamit lu koy métti tamit dañuy taxaw tamit pour jooy la ko ne ko nangam ak nangam, grand dalal ak jàmm, pare sa waay la, yow ñaa ñoo far. Aduna jumte amul quoi, ñun ñëpp ñoo far, ñun ñëpp ñoo bokk Pikine, ñun ñëpp ñoo bokk benn lu ñuy défendre, ñoom couleur Pikine la ñuy défendre. Kon tey benn instant Pape Sarr yàgg na di jàppale Pokola boobu, ndeysaan Paate new fi woon, tey Paate moo ko dénkoon, yaa may dégg, mu ñëw di jàppale Pape Sarr, mu ñëw di jàppale ki nga xam ne mooy Pokola. Loolu démb la woon, ñëpp fi la leen fekk, ñëpp fi la fekk doomu aadama yëpp. Kon tey bu ñu demee ba egg si fii, nañ ko rafetal rek, xam ne àdduna amul solo, ñoom ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, lii làmb la, day jeex. Mais tey kon weex rek ñun duñ jeex, mais ñun duñ jeex, ñun ñooñ nañ rafetal ànd yi, di rafetaatal xalaat yi, di ba pare nit ku nekk ku nga jege nga koy conseillé si loo xamante mooy dëgg, di ko conseillé si loo xamante mooy nit bu juumee nga woo ko téléphone nga ne ko diw da ngaa juum, nit bu deful ni ko si nga woo ko da ngaa deful si noonu. Te nit booy ànd ak moom yaa ko mën a dimbali si bare bari quoi, man loolu laa gis quoi.
Am na solo. Ñu bëri jàpp ne que peut-être Pathé ni mu doon waxee ak niñ ko gisee lucidul woon, àndul woon ak sagoom, yooyu noonu yëpp.
Non, wax dëgg Yàlla man loolu wóoruma quoi. Xam nga man nekk mu woon signature ba, dema fa woon, si internet bi laa gisee. Mais tamit damay jox tamit internet bi tamit, nit booy filmer nit ba kàddu bu ñaaw génn, yow war nga am sa matière bopp bañ ko dugal. Xam nga tey bul bëgg fii ba gis kàddu bu ñaaw, nit dégager kàddu bu ñaaw, nga jël ko di ko partager ba àdduna bi yëpp jot si. Te suñu borom daa am benn wax mu wax, suñu borom nee na bëggul kuy xaawi sutura doomu aadama, te kuy xaawi sutura doomu aadama ñu xaawi sutura. Loolu la maa jàpp ne xaawi sutura la quoi. Waaw, nit bu saaga xam na ne juum na, yow loo siy dugal?
Mais ñu est-ce que nekkul, gis naa kàddu yooyu am ñu ne nekkul promoteur bi nga nekkul, nu mu tudd sax, ñu yoroon événement bi, caméraman yi fa nekkoon.
Non, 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 ñu fa nekk, caméraman ñu fa nekkoon ñoo ko def.
Ñoom ñoo ko def waa Alburax.
Maanaam waa Albourakh.
Waaw.
Mais Pathé gis nga sortie bi nga xamante ne moom la génne.
Non, man affaire yi fan laa ko gisee mooy sinabu.
Snap bu TikTok, TikTok Albourakh bi.
Waaw, bu alburaax si laa ko gisee man, yaa may dégg, ma xay ñaawul trop, fa laa ko njëkk a gisee bokk.
Dëgg la.
Waaw, moom nee na monteur bi moo juum dugal ko.
Waaw. Waaw, mais tamit benn instant tamit man sama gis-gis, boo fekkee ñaari nit yu xuloo nga tibala fa micro, xam nga ne am na kàddu bu génn ika, loolu jaroo dugal quoi, dañuy waxtaan rek. Après loo ci gagné quoi? Tey Pape Sarr ak kii, Pape Sarr def nii, Pathé def nii, yow léegi yow muy dugal saaga bi loo si jariñ? Sénégal foog ñu defaral xel yi. Gis nga tey fekk ñaar ñu xuloo nga dem si am na ko diw ne la nangam, dem si diw, diw ne ko nangam, damaa xamul ñun làmb loolu la lañ siy gagné.
Moo fi am de.
Mais loolu pertement, loolu du liggéey. Gars yi nañ dem focus si leneen, ut leneen lu ñu liggéey. Jaxase ay nit du liggéey. Fekk ay nit yu féewale nga dem jox kii micro, jox kii micro mu wax, du liggéey. Nañ dem xut leneen lu ñu liggéey quoi. Làmb dafa yaatu, ku ne mën nga liggéey si làmb, doo jaxase nit, doo féewale ay doomu aadama, doo wax naka sudul noonu. Mais fii rek laa gisee ñoo xamante amuñu lu ñu liggéey pour féewale doomu aadama ak jaxase rek, maanaam féewaloo saa yi amee si la ñuy dund, loolu du àdduna waay. Sa waay nañ defar làmb dafa yaatu, ku ne am nga loo mën a wax. Waal buraax ngi nii tëgg nañ ay combat yi mag a mag, ku ne mën na si wax dëgg la wala dëgg. Diop de day bëre dimanche diggante moom moo kankan, ku ne mën na si wax. Kii nga xam ne mooy Makan Meng daa tëgg combat le 1er janvier, ku ne mën na si wax. Mais gars yi amuñu lu ñu wax, bàyyi nañ combat yi dem jëli ñoom Paate, ñoom Paate. Waaye loolu du waay, dama jàpp ni ma am na yenn presse yoo xam ne barke Sëñ Tuubaa dañuy nelaw quoi, billaay wallaay.
Jarul dugal waaye. Ndax xam naa ne ñooñ ku saaga woon seen yaay duñ ko dugal. Waxtaan wax dëgg sa la quoi. Xam nga tey fii ñoom fii yëpp gars yi dugal yëpp, ku fi saaga woon sa yaay doo dugal. Kon tey ay saaga yu ñaaw jarut a dugal quoi. Ak ku mun si doon nag, dama koy ñaan si jëm Seydina Mohamed, lu ñaaw jarut a dugal quoi. Wax dëgg Yàlla, nit da ngay yor ay nopp garmi, yor ay bëtu garmi, di dégg lu rafet, du xool lu rafet. Man nag bugguma déggee fu ñuy waxee lu ñaaw ma fay toog, wala fu ñuy waxee lu ñaaw ma toog di ko xool. Noonu bugguma ko. Nit ku ne ak sa choix nag. Am na ñoo xam ne rek lu ñaaw moo leen dundal, bàyyi naa seen choix.
Muy kàddu yu ama am solo comme ni nga ko waxee. Gis nañ sorti ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr, moom itam bi mbir yi amee gars yi dem nañ jëli ji ko. Dégg nga kàddu yi nga xam ne wax na ko Pape Sarr tey ci sortie bi nga xamante ne def nañ ko, mën nañ ne ko dafa mer ba fi mer yam. Te yaa ngi koy wax léegi digganteem ak ki nga xamante ne moom mooy Paate. Nee na bokk na ci ñi nga xamante ne fu Paate mës a nekk fekk na ko fa. Yàgg nañ parce que ñu ànd plus de lu ëpp 40 ans, ñooñu yaakaar naa ne que nekkatuñu ay xarit, ay famille lañ. Tey bu demee ba Pape Sarr jàkkaarloo ak àddina ne Paate na ma bàyyi, su ma deewee bu ñëwee sama kër kum ma jaale dinaa ko layoo ak yow.
Non, daa juum rek. Pape Sarr daa juum, jantal grand la. Yonent bi mooy gën di mbindeef. Da nga doon tooñ muy jégale. Pourquoi doomu aadama doo jégale? Nit bu la tooñee ba nga xam tooñ nañ la, adduna yëpp génn gisé, da ngay jégal tey jëleel. Lan dañu nat nit boo nee jullit nga, da ngay jël yonent bi def ko sa roy waay. Man de wax dëgg Yàlla, man jullit bu ma tooñ ma xam tooñ nga ma, naa la jégal te Yàlla tax. Ndax tey comme rek Seydina Mohamed mënul nekk gën di mbindeef sallallahu alayhi wa sallam. Yéeféer yi doon ko tooñ, doon ko def lu ne, mu ne ni jégal. Yéeféer yi def ko lu ne si àdduna, xeet bu ne, Yàlla na ko waxal loo xam ma def, mu ne jégal naa leen. Kooku ko ëpp yërmande. Pourquoi doomu aadama doo jégale? Jullit day jégale, jullit day baale. Àdduna amul solo. Nañuy tëb di sote yenn yi quoi. Am na yenn jot a focus quoi. Nañ focus si combat yi te bañ a focus si lu ñaaw. Lu ñaaw amul njariñ. Pape Sarr, man benn côté rek laa xay laa doo ànd ak moom. Tey Pathé Baldé bu juumee am lu mu la wax, bul wax benn mbëru Pikine bu mu taxaw di sama buntu kër.
Waaw, nee na désormais bàyyi na mbëru Pikine yëpp de.
Foofu juumte la, ndax du mbëru Pikine moo la def dara. Yow pa non non, dëgg la.
Mais est-ce que nekkul dafa yàgg a sonn ci mbër yi? Wax na ko yàggu amu ci amu ci dara en fait, te chaque jour mi ngi ciy dégg lu ko metti.
Waaw, mais dëgg la. Gis nga àdduna, gis nga àdduna bu mettee nga daw, buy neex du la fekk. Waaw, suñu borom mi ngi ànd ak aju muñkat yi. Doomu aadama da ngay muñ, jullit day muñ, garaawul, àdduna mun solo. Fii lépp lépp passé na fi, lépp am na ba passé. Tey moom benn lenn la war na ko doy exemple. Fii la tëdd feebar, amul mbëru Pikine bu ñëwul këram. Yéen ñëpp seen yëpp seetaan ngeen vidéo, amul mbëru Pikine bu ñëwul këram, muy xale ba si mag, ñëpp ñëw nañ këram. Kon tey loola jot na doy na ko exemple. Maanaam nit moom du nekk si naqar, gars yi toog di ko seetaan. Kon mooy rek lii sax lii dama jàpp naqar, mais kenn seetaanu ko, mais gars yi génn di ko defal intervention di wax. Kon beneen saa tamit moom tamit nay jégale di jëlale, ndax nit ku oto bi si kanam la ñuy corné, oto bi si ginnaaw kenn du ko corné, te ku jiitu ñu wax si yow. Te lamb mënoo see nekk te kenn du wax si yow. Di nga dégg safaan, di nga dégg lu neex. Muy képp nag, képp kuy wax si micro lamb ñëpp di la seetaan. Mais jàmbaar da ngay dégg lu neex, da ngay dégg lu metti. Mais nit boo déggee lu neex, bañ lay wax ngay dégg lu neex, kon nu muy duggee sa xol bi nekk si yow métte, buñ la waxee lu bon garaaw, gérer ko. Kon ni koy doon gérer yi neex yi, ndax aduna ñaar rek moo fi am, bànneex ak naqar. Bu ñëw rek gérer ko. Jàmbaar dëgg nag day dékku naqar. Xam nga kan marul jàmbaar? Ki nga xam ne suñu borom teg na ko naqar mënu ko dékk, kooku du jàmbaar. Ndax tey suñu borom dama jàpp ni bu la tegee yenn affaire rek, dafa bëgg a xool sa, dafa la bëgg a natt, xool sa jaamu Yàlla fa la toll. Mais jurit day jégale.
Da nga jàpp ne que daal wax boobu wax amu fa woon place.
Non, amu fa place. Sama grand la, sama xarit la, nit ku baax la. Maam dañuy waxtaan si bari bari. Su ma defee émission sax, su ma defee sortie, bu day jël téléphone am woo ma téléphone, dama seeraan naa nangam ak nangam. Bu ma juumee mu ne ma da ngaa juum fii nangam ak nangam. Kooku moom laa ko may, moom sama waay la. Dañuy waxtaan si bari bari, dañuy damay conseil si bari bari. Mooy loolu. Man képp ku ma war a conseil, nga dëkk Pikine, nga dëkk feneen, dama xëy ñëw wax la ko. Man képp ku ma am lu may wax, nga dëkk Pikine, nga bañ a dëkk Pikine, ndax xamee problème bi, sama ceeb kenn niinalu ko, maa koy niinal sama bopp. Yaakaaruma si kenn, amul kenn kuy taxaw na ma si benn mbër bu munti doon ak foo munti dëkk, nga ñëw taxaw nga am ñëw na sama biir kër, ma ñaan na ma xaalis, may naa ko nangam. Sama soxla duñ ko xam quoi. Waaw, man jàmbaar laa si biir jàmbaar yi quoi, bañkat laa quoi. Waaw, man Pikine laa dëkk, mais deret Pikine mooy daw sama yaram, bañkat laa. Man maanaam du ma am na ñoo xam ne ba àddunay tukki man du ma tàllal loxo di leen ñaan quoi. Man maa ngi demee ak sama sago quoi. Di nuyu Saliou Ndir bu baax, Paco Lambaay, nit ku baax. Waaw, nit ku may jàppale bu baax a baax, Saliou Ndir, Paco Lambaay.
Muy lu ama am solo am comme ni nga ko waxee, yéen ñëpp yéen a bokk li ngeen di défendre muy drapeau Pikine bi. Donc lu ci munte am rek war ngeen ko mën a régler ba mu delluwaat comme ni mu meloon. Mais am na yenn yoo xamante ne ay bàyyante ak ay Séparation à vie ak nit bu ma deelee bu ma jaale si yooyu noonu, je pense que ne mun na ci ñàkk. Tey yow mi nga xamante ne mën nañ ne si ambassadeur Pikine yi nga bokk, drapeau Pikine ngay porté, tey yan ndax fas yéene ngeen dox ay jéego ànd ak mag ñi nga xamante ne ñi ngi fi ngir diggante Pathé Baldé ak ki nga xamante ne moom mooy Pape Sarr mu delluwaat, même bu ñu mënta melaat niñ meloon itam jàmm daal di amaat ci diggante bi, parce que Pape Sarr ni mu waxee yaakaar naa ne fi mu nekk nii mer na te sës na aussi.
Nee naa la man am ko li may rek sama kàddu di ambassadeur du Pikine, man képp ku ma gis nga am lu la metti dinaa sol sama daal dem doxi ko. Du ma ko wax ma Samba, du ma wax ma Demba, ndax xam ni problème bi man dama bàyyi taxaw si média di kaasal mbër, mais jàmm dinaa koy dox fépp nag ak fu mu ci doon. Mais comme ça taxaw nii di kaasal benn mbër nii, non dama bàyyi yooyu quoi, di kaasal ay mbër nii non amul sens quoi.
Tax nga bàyyi ko?
Lu passé la woon, passé na quoi. Damaa jàpp ni porte bu ma doon kaasalee mbër yi non passé na, fu mu toll nii porte bu nekk sama bopp moo jot quoi.
Mais mbëri nga doon kaasal ñi ngi fi ba tey, lu tax continuer woo di ko def?
Waa léegi moo tax man la jàmm laa sekk ak mbër yëpp quoi, mais kaasal moom benn mbër léegi amul benn mbër boo xam ne da ngay tax ngemb, non mbër buy tax ngemb biir Pikine comme ça ma lay kaasal, may taxaw si média bi ngi comme ça exemple wax dëgg wax neexul dégg-dégg moo daax, maanaam mbër buy tax mbër ngemb Pikine ngay bëre jee yaag mbër bi ngay bëreel, du ma taxaw di wax si mbër bi ngay bëreel.
Boy Niang nag lu tax loolu?
Waa da non sama jot sama maanaam sama dayoo moom ma ko mayetul léegi, maanaam nit xar day weesu moote, ndax tey kon mex rek mbër yëpp samay xarit lañ. Pikine laa dëkk, ragal féete day xañ a wërsëg, nit ku ne am nga droit sekkal ni lu la neex. Boy Niang sama xarit la, yaa may dégg, su wow wax si moom jotee damay génn wax si moom. Man comme ça may génn mbër war a bëreeg mbër may taxaw di yàq mbër bee wala nangam ak nangam, naa maanaam loolu dama ko dépassé quoi. Wax dëgg Yàlla ni nekki nag tollu ko def ko aayul, mais boo ko dépassé nga dépassé nga ko. Mais wax lu baax fu ma fekk dama koy wax, kenn mënu ma ko teree wax, ndax sama làmmiñ bi pour wax lu baax la, du pour wax lu bon.
Am na solo. Balaa ñuy jeexal, yaa ngi koy wax léegi sa leader Boy Niang numéro 2, gis nañ ne que moom itam combat am ak Reug Reug taxawoon na, gis nañ face to face bi keroog ñu décentraliser ko yóbbu ko fi nga xam ne mooy Côte d'Ivoire. Macha allah, Sénégal yi nekk si diaspora bi yëpp kontaan. Mais ñu ñëw ba au final ñu ne combat bi amatul, xëy ne que Boy Niang dafa blessé et tout. Gars yi nee nañ Boy Niang daa daw de.
Waaw, Boy Niang nag man nag su lu ma xam si moom ak lu ma jot a xam si moom, non jàmbaar la quoi, du kuy tricher quoi. Mu nekk na nit koo xam ne ko li ma rek champion la, bañkat la, du tricheur. Tey ko rek man xam naa ne man bu ne daa blessé rek daa blessé. Te ko li ma rek Boy Niang nekk na ki nga xam ne jàmbaar fëkk tëdd la, bëgg na làmb ji, xam na fu ko làmb ji doyee, te tamit làmb ji moom moo ko jëlaloon boppam. Suñu borom nag kon nga da ngay programme, suñu borom teg programme, teg na programme, suñu borom ñëw teg programme, te Yàlla suñu borom lu xamul lu jaadu, xamul lu jot, lu jaadu rek la xam, lu jaadu rek la suñu borom def. Suñu borom nag def na ni Boy Niang bañ a bëriwul moo jaadu, def na ko. Kon may rek te suñu borom kenn du xëcc ak moom. Làmb la dañuy bëre, avance jàmm lañ lekk, far force dañuy bëre, far force dañuy bëre, far force dañuy bëre. Bëre bi nag incha allah si kàttanu Yàlla heure bu ko suñu borom dogalee day am, mais far force dañuy bëre. Nit ki nag avant bëre, avant sport, wérgu yaram quoi. Nit ki bu amul wérgu yaram munoo def dara. Tey amul ak wérgu yaram moo tax munul def dara. Di ko ñaanal suñu borom may ko tan, may ko gudd fan ak wérgu yaram. Moom nit ku baax la, wax dëgg Yàlla, nit ku ñàkk ñaan la, vraiment vraiment. Yàlla ko suñu borom defal jàmm te suturaal ko, may ko wér bu baax a baax a baax. Te di ko woo le 29 ndax sas naa ko si ginaar yi tamit.
Ci anniversaire bi ayca am day dina ko def.
Waa ginaar yi, waaw. Non, Boy Niang kay sas naa ko fu mu toll nii, ma xool 15 ginaar rek.
Ah ayca
Waaw, après naa yebal ceer mu jox ko 15 ginaar yi.
mu jox ko 15 ginnaaw
Waaw, 15 ginaar laa ko sas ndax tey kon may rek non bii moom man boo xoolee 2 ans ngi nii feetoo ma anniversaire bi day tombé période combat Boy Niang, mooy ñaari décembre yëpp période combat Boy Niang lay tombeel. Mais ren nag dafa tombé Boy Niang bëriwul, te le 29 mu tombé jour dimanche, bàyyi ma woo gars yi ñëw comme rek xam nga rek waa njaboot gi, ndax kon may rek amu àdduna la, amu Sénégal la, ñëpp ko bëgg.
ñu fa yendu daal di noos.
Kon tey benn instant tamit nañ woo gars yi rek ñu toog ñu waxtaanee ko, mais Boy Niang fa mu génnee 15 ginaar incha allah waaw.
Ayca message bi jàll na, am ñu bàyyi la nga tàggoo yow itam am kàddu yoo xam ne dolli nga ko ci, mais gars yi nee nañ bala ñoo tàggoo sax dama ko naroon fàtte. Boy Niang Reug Reug munu fa woon, Boy Niang mënu fa woon am dara en fait, parce que gis nañ nag performance yi nga xamante ne Reug Reug def na ko ci lu mujj ci carrière am, bokk na ci titre champion mondial bi nga xamante ne jël na ko. Yooyu yëpp tamit mën nañ ne tiitaloon na waa Pikine de, tere woon na leen nelaw. Am na supporter Boy Niang yoo xamante ne bi ñu yëgee ne Boy Niang blessé na dañoo noyyiwaat.
Félicitation Reug Reug quoi, doomu Sénégal la, mi ngi jaay drapeau Sénégal, mi ngi dox yeneen jéego. Félicitation kolime rek champion la buy génn di def événement na ko Sénégal lay jàppale. Mais damay faral daa am benn kàddu bu ma lay dénk, xam naa ba ñoo tàggatoo, nee naa la wax dafa jooy, ñu ne ko looy jooy, mu ne ma sama heure jox jotagul, heure wax bu jotee naa la ko waxal incha allah.
Ah ah bu heure wax jotee bu Boy Niang wéree dinaa ñëwaat ñu jàkkaarloo.
Waaw incha allah, yow ama fi sens interdit, yow moom saa yoo ko bëggee da ngay ñëw. Kon rek man sama dara méttiwul.
Ndeysaan. Ayca am ñu ngi lay Ñu ngi lay jaajëfal bu baax a baax, amoon mbégte lool ak contentement sekk ak yow waxtaan. Di wax ni que da jeune boo nekkee si gox dafa am noo xamante ne noonu nga war a taxawee. Tey nee naa la li jafe xale yi lool nga am, ndax nit dëkk na ci gox ba màgg fa, bu waxee kenn du ko déglu. Mais li am solo mooy lépp loo xamante ne mi ngi xew ci gox bi nga góorgóorlu bañ lay dàkkantele am bu Pikine. Yaakaar naa ne loolu du lu ndaw. Li la ko may itam mooy comme li nga wax, respecté sa bopp, fonk sa bopp, nangoo liggéey, waaye dëggu ba mën a egg tey fi nga egg. Ñu ngi lay jaajëfal di kontaan bu baax a baax ci li nga xamante ne moom mooy accueil bi tey. Di la wax ne que ñu ngi lay souhaiter un très bon anniversaire par anticipation. Ñaanal la gudd fan ak wér, xéewal ak sutura, tawfeex ak taysir. Lépp li nga xam ne bëgg nga ko sa xol, suñu borom defal la ko, nga yàgg a fête anniversaire bi. Comme ni ma la koy waxee, milieu làmb yaatu na, miñ ci duggee yàggul, waaye ñi ciy waxal ñu néew la. Ndax du ñu fréquenté ku nekk, du ñu dugalante ak ku nekk. Te it képp ku ñu jëflanteel itam am na loo xam ne bu ñu ko gisee si yow dinañ téye suñu bopp. Mais macha Allah, bi ñu la xamee ak léegi rëccuwuñ ko benn yoon. Ngay nit ku baax a baax, ñu lay ñaanal rek li nga xamante ne moo des ci carrière bi, suñu borom def si tawfeex.
Amin waay, nee naa la àdduna ku baax mooy xam ku baax. Dañ ñu baax ñëpp suñu borom da leen boole ñuy ànd, te yow ni ku baax nga. Wax ni yoon mi nga jël nii bu ko mës a wàcc, jàpp ko fii la rek. Kon meex rek, àdduna moom wax amul quoi, jëf moo am, te yaa ngi si yoonu jëf bi. Yoonu jëf moom mënul bokk ak beneen yoon salaire. Yoonu jëf moom salaire bu baax rek ngay am. Di nuyu nag profito tey sama tàggatoo moom na ngeen ma koy jox, ma koy jox Saliou Ndir borom Pàqu Lambaay, sama papa ji nga xam ne ku ñàkk ñaan la. Moom laa tuddee anniversaire bi le 29, Saliou Ndir borom Pàqu Lambaay. Di wax ni anniversaire bi nag Saliou Ndir teg naa ko sa loxo lépp nga séddale ma ko gars yi le 29 décembre. Saliou Ndir teg naa ko sa loxo. Di wax ni Boy Niang 2 le grand champion le 29 décembre sama anniversaire bi teg naa ko tamit si loxo Boy Niang 2. Waaw, Boy Niang 2 foog mu ñëw moom. Waaw, moom mu ñëw, foog mu ñëw. Dëgg la nag mi ngi faju yi dafa wér, mais tey kon wax rek Boy Niang anniversaire sa anniversaire la. Di nuyu tamit Ousseynou ak Assane nekk depuis Italie, maa ngi leen nuyu bu baax a baax. Di nuyu Yankoba Ndiaye tamit Italie, sama xarit la, ñoo fawandoo depuis boy, di ko nuyu bu baax a baax. Di nuyu tamit ko kenn koo xamante tamit ko li meex rek kenn la si man, muy Maam Thier mi toog di sama xarit, waaw, di sama seex, waaw, nekk sama ko li meex rek. Man làmb daanaka man amoo si fréquentation, man sama fréquentation Thier mi la ak fii mooy sama fréquentation. Ndax ko li meex rek nit ki moom milieu la boo xamante récréation moo ñu boole, mais bokkuñu classe quoi. Voilà, man sama classe mi ngi fii, moo tax fii laay toog, jàpp sama ñaambur. Bu làmb amee nag ma dem ñu bokk ci ñëw, récréation bi boole ñu ñëpp ñu nekkaat. Bu récréation bi jeexee rek ku ne duggaat sa classe rek, mooy loolu, yaa ma gën a xam. Di bëggee ñëpp, di ziar ñëpp, di wax ni anniversaire bi moom ñu ma ko kii ñoo bari. Man nag dafa ma ñor, bis bi nag dafa ma ñor. Di wax ni Amadou depuis Italie maa ngi koy woo sama tooma, ndax kon meex rek aduna boo baaxee ñëpp lay bëgg. Kooku musul ñëw Sénégal, xamul Sénégal, Mauritanie la dëkk, mais day seetaan lambu Sénégal, mais moom maa tax mu bëgg Pikine. Xam nga loolu dafa rëy. Mu nekk Amadou, nekk nit ku baax, nekk Italie. Barki Serigne Touba yónnee na ma xaalis bu dul benn yoon di ñaari yoon. Amadou nit ku baax. Mais du nuyu Jazz depuis France. Jazz nekk grand bu baax. Daaw sama anniversaire xaalis bari la ma yëkkati may ma ko. Jazz, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, may ko fan. Di wax ne grand Jazz, anniversaire maa ngi lay woowaat bii pa kon dab woowaat naa la si anniversaire bi nga ñëw, ndax anniversaire ñëpp la am, international am ñëpp la. Waaw, Thier nag maa ngi koy woo si wàllu lekk yi, moom xam naa foo la féete.
Borom ETDR.
Waaw, moom wàllu lekk yi moom xam naa mënal na ma ko moom. Pëj yi moom mënal na ma ko moom, maa ngi koy woo si loolu. Waa Medina TV maa ngi leen woo, xanaa ñaari ginaar Medina TV mën na ko si man.
Non, neex na ba noppi, neex na ba noppi,
Medina TV maa ngi leen woo si anniversaire bi, moo tax ma gën ko yuuxuwaat.
neex na ba noppi.
Waa Medina TV ngir Yàlla yonent bi, waa Medina TV maa ngi leen woo ak waa Jàmmagën ak képp kuy filmer ku nekk Jàmmagën, maa ngi lay woo tamit ngeen ñëw jàpp si bis bi.
Non, neex na ba noppi.
Ñaari ginaar xanaa mën ngeen ko si man, waa Medina TV. Waaw, calki men ino wari du calki borom kenkaayer bi maa ngi koy woo si anniversaire bi le 29 décembre. Calki sama xarit ni ku baax moo ma jox warga bee ceeb ca jox ma warga bi léegi. Aziz Ndiaye kii ba Baye Ndiaye moo tax may naan warga bi léegi, warga bi laa jënd ko ataaya, jox ma warga bi calki, warga bee ngi nii.
Warga bi du jàll, warga bi publicité la, warga bi du jàll, du jàll.
Waaw, non garaawul, léegi moo tax may naan warga bee. Man làmb lu ma am rek ci la am. Temps yi mooy loolu, ceebu Zador la añee. Mais Baye Ndiaye voilà borom alburaax, Baye Ndiaye maa ngi lay woo si anniversaire 29. Soxla naa diwlin Zador, ceebu Zador, warga Zador, yéen a ma jël nag da ngeen may loolu ak boisson Zador. Soxla naa loolu ak suukar Zador, soxla naa ko. Baye Ndiaye woo naa ko si anniversaire bi, da ñëpp ñëw jàpp si affaire yi. Mais calki ino wari du kenn du moom, sama xarit la, ñoo yàgg nag. Calki ni ku baax la, Yàlla na ko suñu borom defal jàmm, may ko wér gu yaram, gudd fan. Jërë ngeen jëf.